Nga ko defee rek site bi di internet Akassa TV BM. Ba tey ñu ngi fi Touba Saloum ci màggalu Cheikh Mouhamadul Bassirou Seck moom Cheikh Sidina Aliou Seck Darou Salaam Wanaar. Ñu ngi taxaw ak benn jëwrin, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu ngi daal di continuer liggéey bi. Sëñ jëwriñ, ñu ngi lay jëw.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadul amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare waa Akassa TV, di leen tatagal ci bis bu màgg bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun famille Cekkeen bariwuñ bis bu ko ëpp, ndax kiñ ko doon defal moo ko toll, muy sëñ Cheikh Mouhamadoul Bassir, muy ku siiw ci doomu Seydina Aliou yi, te it nekkut ki ci mag, nekkut ki ci gën a nekk xale, waaye loolu Yàlla def ci moom la, ca barke ba, ca xam-xam ba. Fii ngi nii rek yaa ngi fekk sama loxo ñaari téere yoo xam ne moo ko taalif. Nga xam ne nit la koo xam ne dundam yëpp da ko bind jàngale ko. Daan na wax ne kuy wut lu baax bul niroo kuy wut lu dul moom, rek ak nelaw teg ca neenal jiitu sag maas du am. Nee na nit ku dul xëy sàkku te du gont di wut lu mu am, buy wéet nelaw fu mu faree daaneel ko ndam du fa am. Nga xam ne jàngale yooyu mën nga cee nekk suba, ngoon, guddi, bëccëg, du jeex. Nit loon koo xam ne bu weesoo sëriñ bi, xam-xam bi, baatin beeg wilaaya gi, nu mu organisé woon addunam lu jafe la. Maanaam nit ku passeefu la woon, ku farlu la woon, bëggutoon sax nit ku yaasuus. Muy nit koo xam ne itam ak muridisme kenn du ko ci natable, kenn du ko ci laaj. Dégg naa daan na wax sax ne man de murid ama ci maslaa, fu ma mën a ne danaa fexe bañ xam ne man murid laa. Waaw, léppam sëñ Tuubaa la commencé woon, ci la yemoon. Gannaaw waaye juróom bu baax yi di Seex Seydina Aliou Seck it, gërëm ko ngërëm gu wér. Cheikh Mamadou Bassir, wax ci moom dafa yomb, wax ci moom it dafa jafe, wax ci moom bam jeex lu jafe la, ndax nit la woon koo xam ne lim yóbbu nit ci màkk, boo jëloon côté boobu doy na waxtaanee, li muy dimbale ci nit doy na waxtaanee. Jumaam ju mag ju am solo ji nga tawaxal ko ci Saalum ci jamono ni mu tolloon ak ni mu jafe woon, ci loo xam ne xaarutoon ci benn ndimbal, loolu itam doy na keemaan ci moom. Moom daal nit la koo xam ne wala nga xool ci njabootam rek, ñiy siyaare bu baax nag mboolam njabootam ña ñun taalibe lañ ci kër gi, waaye ñëpp suñu xarit lañ. Ñuy siyaare xalifa bi Seex ay Seydina Aliou Seck mi nga xamante ni moom moo fi taxaw, moom it taxawaayu baayam. Ñu ngi koy siyaare, muy suñu sëriñ di ku ñu fonk, nga xam ne ci jamono bu ne ñi ngi jéem di déggante ak moom. Wax dëgg Yàlla, même bu fekkee ñi ngi Kaolack sax, amul dara luy xew ci kër gi loo xam ne ump nañu. Yéen nag ñu ngi leen di gërëm waa Akassa TV, ndax fan yii rek cantu Abdoulaye Lonkaan ñëw ngeen fa toj. Tey bu ñëwee dajawaat ak fii, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen yëf yi dem ca kaw nu ngeen ko bëggee daal mu yegg fa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, am na solo.